Boo xam ne bu làmboo ay njëriñ yu bari la, làmboo njëriñ yu bari. Moo tax Ibrahima Diop ar-Rafa'i daa wax ne: xarajta min safarin lillahi, xarajta fi safarin lillahi. Ibrahima day wax ne xarajta fi safari fi safarin, xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yadi. Wax ne nga génn ci Jolof jëm ci tukki boo xam ne qad xaaza kulla yadi, mooy tukki boobu amee nga ci xéewal yu baree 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 bare. Tukki xéewal la woon, tukki xéewal la boo xam ne mel na ne sëriñ bi ni mu génnee ak ni mu ñëwee wuute nan, ndax day mel ne dañuy wax athaaru ghaybiyatil bahriya. Mel na ne Sëñ Mbàkke bu ma juumut loolu la doon junju, loolu la doon waxtaan. Sëriñ bi nag Sëñ Mbàkke leeral na ko ci biir waxtaan bi. Ñoom tubaab yi li leen tax a jël sëriñ bi, ñoom dañoo jàppe ne woon ne buñ ko jëlee am liñ bëgg, te it diine fay ci Sénégal, loolu lañ jublu woon. Ndax loolu yàgg nañ koo def, tubaab yi yàgg nañ koo def ci réew africain yi, boroom xam-xam yi ak nit yi diine yi fi nekkoon daan woote, tubaab yi yàgg nañ leen a def lu mel noonu. Ñu bari ci ñu mel noonu tubaab yi ñenn ñi rey nañ leen, ñenn ñi sànk nañ leen, ñenn ñi tasaare nañ seeni mbooloo. Loolu nag la tubaab bi yéene woon ci sëriñ bi ak ñi àndoon ak moom, mooy tasaare mbooloom, sànk sëriñ bi. Ñoom loolu moo leen yitteeloon. Gannaaw biñ ko yóbbee it, Cheikh Abdullahi al Alawi day wax ca Nafahat Miskina, sëñ bi ci boppam moo ñaan boroomam génn ngir mën a wéetal Yàlla, la mu bëgg a liggéeyal Yàlla ak jaamu ga mu ko bëgg a jaamu, ngir loola mu mën a sotti. Dara munta tax, dara munta tee loola sotti lu dul ne daa wéet, daa génn nekk foo xam ne moom rek ak boroomam. Loolu la Cheikh Abdullahi al Alawi wax. Nee ni bi muy dellu si it moo ñaan boroomam, xamal na ko liggéey bi ma doon liggéey mat na, léegi ñaan boroomam mu delloo si ko. Kon kooku ni sëñ Mbàkke waxee ne moom bi mu dellusee ak xéewal yu bari yi mu indi, loolu day mel ne lépp lu ci nekk ni mu ko waxee ci asiru wax sëñ Modou Ndiaye Mabé, xam ne xamal na ko dinaa dem, dinaa dellusi. Loolu day mel ne sëñ bi xamoon nag demam, waaye xamoon nag dellusee. Loolu nag tukki la boo bëri ay njariñ, ndax bëri njariñ yooyee imaamu Shafii yi day wax njariñ yi nekk ci ab tukki, lim ci yoo xam ne day mel ne bu ci nekk buñ dee xool sëñ bi jànkonte naag loolo. Muy lim wax ne tagarrab an il awtaani fi talabil ula wa saafir fa fi l asfaari xamsu fawaidi. Na nga boo bëggee, maanaam boo bëggee am ay ngëneel yu bari, da ngay tumranke, da ngay nangoo tumranke di tukki. Te sëñ bi mel ne tukki bi tumranke na ci, waaye indi na ci ay ngëneel yu baree baree bari. Li mu wax ne tafarruju hammin, tafarruju hammin waktisaabu maisatin, tafarruju hammin waktisaabu maisatin wa ilmin wa ilmin wa aadaabin wa suxbati majidin. Tafarruju hammin mën nañu wax buñ ko bëggee xool ci bi tukkib sëñ bi, mel na ne sëñ bi bi mu demagut wax na ne li ma fa jële bi ma demee muy kamaalul iman ak kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan, wax ne ne bu ma ko ñàkkoon ko, nee na moo maanaam bu ñàkkoon ko moo gën a metti ci man ñuy jël sama cër yi di ko dagg për cër për cër. Kon day mel ne moom tiis wi mu amee woon ci xolam, loolu kenn mënu ko jox lu dul mu tukki woon. Dafa mel ne tafarruju hammin, dafa mel ne foofu li imaamu Shafii wax moom dund na ko te am na ci ay noflaay yu wér. Waktisaabu maisatin, moom bi mu ñëwee dafa wax ne laka rujuu'i maa jumuhin.
Bi gayri juu'i wala xataay. Mu mel na kon moom waktisaabu maisa muy fàggu ak dund, mel ne tukki bi suñu borom da ko cee defal xéewal yu baree bari yoo xam ne ci gannaaw tukki bi la amee fatxu daal. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko suñu borom wax ne inna fatxana laka fatxan mubiinan, mooy fatxu bi ci gannaaw tukki bi la amee. Dañuy tënk rek. Mu mel ne fatxu bi kon ci gannaaw tukki bi la amee. Mu wax ne waqatu xayaafid wartikaabi sadaid, maanaam dog ay manding, maanaam tumranke, dog ay réewi réew. Sëñ bi loolu jar na ci njëriñ loo xam ne ku dul moom Yàlla cëralu la loola ci gàttal. Maanaam fi ñu ko yóbbu woon ci Gabon, sëñ Mbàkke mi ngi koy junj léegi, fi ñu ko yóbbu woon ci Gabon foofu am na ci xeeti matt ak yenn xeeti fel yoo xam ne maanaam ku Yàlla naruta defal tawfiq foofu maanaam munoo faa dund. Mooy waktisaabu sadaid, mooy ay tartar yu bëree bëri la toggoo yo loo xam ne moo tax xéewal yi mu am mu man koo am. Wax na ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Mooy maa ngi leen yee ci ne xéewal yii ngeen gis muy baawaan ci man laata ma koo am, maanaam dëj ñaa coono bu mat sëkk sëkk doog koo am. Te loolu bu tukki woon du ko am. Tukki bi moom daj na ci ay coono loo xam ne yenn yi xar baax la, xarxul aada la, waaye yenn yi nag xuluwul himma la. Yenn yi xarxul aada la, yenn yi xuluwul himma la. Yi xarxul aada mën nañ ne ñi nga xam ne moom suñu borom ay awliya um la koy defal, ñoo xam ne suñu borom moo leen may ñoom maanaam taxamul ñu mën a dékku yépp. Loolu xarxul aada la. Lu mel ne biñ ko suulee, am na foo xam dañ ko barab boo xam dañ ko gas suul, am na foo xam dañ koo dugal ci teen, ci kii nu mu tuddati, ci puur. Yooyu ay xarxul aada la. Loolu moom taxamul àggut foofu. Am na ci yooyu nag yoo xam ne taxamulu boppam la, mooy bi ñaari guddi Ndakaaru yi. Ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi wala lakin dabaxani al maahi. Loolu moom yitteem ju kawe ak mën a muñam moo tax foofu Yàlla defal ko tawfiq ba maanaam li ñuy wax inkaas. Man fa li wax fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llaha fa sanutihi ajran azima. Loolu suñu borom defal ko tawfiq ba loolu mu mën koo kii. Beneen bi it foofu la ñuy jeexale, mooy ci asiiru fi wax ne ñoom ci boppam yazunnuuna ni waqta iqtiraabi ladayhimu asiran wal kullu samma yaxuuru. Mooy ñoom ci boppam dañoo jàpp noonu dañ koo jàpp, am nañ lu bëgg, fekk ñoom dañoo gërëm booba amagul liñ bëgg, ndax kii takkook tubaab bi mooy dolli ak ngëmam. Moom ñi fi nekkoon am na ci ñooñ takkook tubaab bi mooy rikki seeni ngëm, waaye moom takkook tubaab bi mooy dolli ak ngëmam. Gannaaw daa takkook tubaab bi nag ba tubaab bi def li mën lépp nag te teewu koo gëm, teewu koo dolli ku ngëm, ñoom ñu échec, lañ bëggoon amuñu ko, te sëriñ bi la mu bëggoon am na ko. Moo tax bam ca njaareem ban ko jëlee Jolof di ko yóbbu njaareem, mu ne raamu masir yi la daa jurber la daa lasasin law aayanu sirra maa fi sayri maaraamu. Kon day mel ne moom sëriñ bi léppam xamoon na ko, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maanaam sëñ Mbàkke, wax dëgg Yàlla ñu war a bu baax a baax ci jataay bi li ko wax léegi, ndax jataay bi dañ ci sant sëñ Naar nag, ndax nit koo xam ne da nga ko jàngal, boroom xam-xam yi wax man alamaka arfan fa huwa mawlaak, ba noppi nga mel ak moom nii, kon seenu njàngin dara taxoon na. Ba noppi nag mu def iftaax suñu diggante ak Njóobeen, nga xam ne fépp ubbil nañ la seen bopp ci seen xari kanam, ci mbégte ci jataayu ak yow, ci mbégte ci dégg la ci kaset, Ci mbégte ci dégg say jataay. Waaye tey na nga defal nu loo xam ne ak ndolleen la ci suñu diggante ak yow, mooy yenn sunu ni yonent bi gën a bëggee ay jullit, mooy berne bi gën a rëy ci berne mooy ay xar kanam yoo xam ne dañoo pelle, ñu yendoo ko tey. Yàlla dogal ñu teg ca nag bu teraanga bu ca xar kanam jàllee bi maanaam xewlu moo cay topp, ndax xewlu li muy baax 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 xar kanam moo ko ëpp teraanga. Kon ñu yendoo nag ci xar kanam yu belli ba noppi nag sërif defal nu teraanga joo xam ne wax dëgg Yàlla nag imaam doon laaje léegi, macha allah, nee naa ko xanaa da ngay safar tey. Ñu wëlbatiku it nga dajewaat fii ak suñ kilifay bopp yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, ñu xam ne jataay bi li muy rëy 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 sa jëmm jee ko waral, ndax boo fi ñëwutoon du am. Moo tax sërif amul lu dul kilifaam yi ñu teree la ci jàkke ji, woo kilifay boppam yii ak imam bii ñu toog ba noppi nga ubbil nu waxtaan woo xam ne gën noo ubbi ci Sëñ Tuubaa ci weer wi ñu nekk ci ay jaar-jaaram. Kon amuñu sa fay, ñu ngi lay booleeg borom penc mi subhaanahu Serigne Omar Diop ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla fayal nu la. Am nañ mbégte ci taxalilu imam bi sëñ Cheikh Gueye imam ak yi ñëwagul, suñ xol seet na imam neen nay gàtt ndax waxtu yi mi ngi bëgg a ñëw. Kon jërëjëf, loolu daal laa ci doon teg man. Fa tabarakallah ahsanal xaaliqiin.
Bismillah.
A'uuzu billahi samiihil alim mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni bokk yi tàmbal sëñ Mouhamed Mbacke Lo Mouhamed mii ni mu tàmbalee ak ni sëñ Cheikh Abdou duggee ak ñi sëñ Cheikh Diop mii, dafa tukki bi dafa mel ne ni ma koy waxee ne dafa am jàngat yu ñu ci war nun dongo yi, ndax dafa am lu yett yu feeñ ci tukki bi. Bi ci njëkk mooy ngëm Yàlla gu dëgër gu mat sëkk, nangu dogalub suñu boroom, ak yaar yoo xam ne mooy diine. Ñaar yooyu rek ñooy diine, muy sant ak muñ. Sëñ bi dem ci cantuk boppam. Soo toppee ay mbindam, rawatina yi mbind ci biir géej gi, lu mel ne ala ene ni usne ala ene ni arjo ak yu demee ne ñoom, sëriñ bi buy wax digganteem ak boroomam ni mu ko jébbale boppam ak ni mu ko joxee, kenn mënut a dégg jàng xaside yooyu ci tolluwaay boobee jàpp ne nekkoon na ci benn métit. Nga xam ne métit bi gën a tar buñ ko tegee, jàpp na ne li gën a rëy, gën a neex, gën a baax ci digganteem ak boroom mu doon ko sàkk, moom lañ ko jox. Ci ca na muy waxee ak digganteem ak boroomam, xam ne lu métti loolu mu sëñ Abdoulaye ne suñu jàmbaar ji nga xam ne jukkee gaynde la yoroon, wéet musu ko teree xeex, waaye sant gi muy sant boroomam tabaaraka wa taala ak gëm gi mu ko gëm, xam nga dafa am lu am solo te mooy yóbbu nit nag ci kamaalul imaan. Lastu aqaafu durra xalqin ba'dama fawattu amri ila rabbi sama. Dem ba ragalatoo benn bindiif, ragaloo lu dul Yàlla, nekk ci àll boo xam ne ni ko sëñ bi waxe woon, ci ay godd, ci ay dédd, ci ay ndegment, muy taw. Téere xam-xam ni mu ko fonke woon, mu liggéeyal ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yàlla ji sotti tawam boobee lu dul kitaabullaahi, xam ne téere bi der ba la ca laxas teg ko ci dënn bi ngir bu lépp di yàqu it moom Alxuraan yi su borom ji bu mu yàqu nekk ak moom foofee bay kitaabu rabbi kaana lee wa kuntu loo wali lay bi sakantu, moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit wii moom mag xasida ak jaawartu. Nga xool nag nangu dogalub Yàlla bi ma waxoon, yaa rabbi in ataytani fa sukkur wa in manata faridan wa sabru. Su ma la ñaanee xam ne yow yaa santaane ne ñaan leen ma ma may la, ak ñaan di ak jaamu Yàlla, al du'a wal ibad. Su ma la ñaanee nga may ma ne danaa sant ci jëfandikoo gi ma jëfandikoo sa ndigal ci ñaan ak may gi ma may, ndax doo wuute ak sa ab dëël. Waaye bu fekkee ne ñaan naa la nga téye sa loxo gisuma ci nga jox ma it, su boobaa ngi téye ga nga ko téye farit dan daf may neex neex goo xam ne su fekkoon ne jox nga ma it mënatumaa neexe lu ëpp loole, ndax sa dogal bi ma nangu te gërëm ko. Ma ne kon nun dongo yi liñ war a gën a jàmbate ci tukki di càmbar ci tukki bi Sëñ Tuubaa bi, gëm Yàlla gu mat sëkk, sant ko gu mat sëkk, muñ nag moom dépensé na ko, moom dépensé na ko. Ndax ni ko sëñ Mbàkke Lo waxee woon, am na ko ma mas a dégg mu nettali ne sëñ Mat Lo mu Dagana nee na bi ma ko fekkee ca géej gi Lu weex la baaxoo sol, waaye yoo dafa ñuul, tonge ko yooyu tong, damaa jàpp ne ak lu yére yu naat la sol, diggante ñuul ak kii, te du ci faxas benn, du ci fomp benn, du ci wokk benn. Lépp lu Yàlla teg ci kawam, bu ñaqoon ba ñaq wi siit bay àgg ci bëtam ba, moom du ko fomp. Jukko jooju nga xam ne moom la ko sëtam bu màgg boobee royee woon, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne nangoo naa ci Sëñ Saliou Salaam, mu ne dugg na ci woto moom Sëñ Cheikh, ñu ub bunt bi keppaale baaraamam muy dagg ba deret ji di nàcc, mu bàyyi noona bàyyi noona ban àgg fa ne jëlee essence, am ko xool na ko daa mel ne am luy nàcc fii de, mu ne ñu ekkiti, mu ne rek baaraamam lañ tëjaale woon. Te du ne ubbi leen bunt bi, du ne bàyyi leen, xam ne léppam da ko delloo woon suñu borom, ne tekk moom Sëñ Cheikh ngir royee ko maamam ju baax a joojee. Kon daal nun dongo yi, li nga xam ne war nañ koo royee ci tukki géej gi mooy delloo suñ bopp suñ borom tabaaraka wa taala. Ab jaam ci lay amee kattan, ci lay amee ndimbal boo xamee ne lépp fab na ko jox ko boromam. Suñ borom nag, Sëñ Tuubaa ne wa antayit kulli la woon, jox naa sama borom sama lépp, moom léppam la ko joxoon te téewu ci dara. Nga xam ne boole ko gaynde gan ko booleeloon fii ci Ndakaaru, waa muy dem ci ñaari guddi yooyu ngeen di wax ci géej gi, ak wàcc gi mu wàccee boppam ci géej gi ba julli, ak Sëñ Abdou Lahad kàmb gi mu ne daaneel nañ ko ca te taal ko, te ku ne fekk ko fa bëgg ko faa génnee, mu doon yonent Yàlla Ibrahima ne ndax ndigalul Yàlla ngeen indi, ñu ne déedéet, mu ne dem leen soxlawuma, ba nga xam ne wóoluwu lu dul soxna Jaara ne sëq ci waggam ne ko demal ci sa liggéey, mu soog a dem. Kooku kon waxuma dara, dama naan suñ ne Sëñ Tuubaa amul morom, ñu bari dana leen jaaxal, waaye boo leen waxee qualité Sëñ Tuubaa ci ngëm ak nangu dogalub Yàlla am ak muñ ak sant, kooku seetee kenn àggu ci Sëñ Tuubaa ci wee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyoo tey sant Yàlla bu baax. Xam naa li ci sunu xol, yaakaaruma lool ne làmmiñ ñu mën na koo tudd, wallahi alazim. Sunu xol sedd na lool ci yu bari, moo tax ay jéggulu lanu koy defe. Sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadou Bassir, Sëriñ Cheikh Hassan moom Sëriñ Naar Omar, Sëriñ Cheikh Omar, Sëriñ Maxtar, Sëriñ Cheikh Abdou Imam, maa ngi leen di seedeel na de sama xol sedd na, sama xol sedd na lool ci jataay bi, ndax ku ne ci yéen xam naa coona ak ngant li mu amoon ba jataay bi mënoon a koo wuute, rawatina ku mel ne imaam. Ci suba laa xëy, ci taw bi laa xuus, ndax ñemewuma taxawal lu mel nii te yëgu ko. Ma dem fekkuma ko fa, bi may ñëw bi ñu tollee fii ci fii lan dajee, ma wax ko ko, te booba xam naa yitte yam nekk na ko bee boo nga ñaan rek. Sëñ Mbàkke, jataay bi de kawe na sunu njort. Dafay am jëmm yoo xam ne ñun du nu man di faral di wax ci sunuy diggante, waaye Yàlla xam na, Yàlla xam na sunu diggante. Sëñ Cheikh Diop dafay wax lu am solo. Sëñ Mbàkke moo ñu jàngal bi muy jógee Égypte, bokk naa ci ñim njëkk a yor. Danoo mas a def ixtibaar zahriya, mu téye sama fooy, du ma ko fàtte mukk, ne ma nanga ko jël si kër ga. Boobu moo ñu yor xawaay. Ma ñëw mu ne ma yow ak sa xel mi ni mu neexe, dangaa bëgguta am xam-xam, dangaa jàngu, jàngal te bàyyi sa caaxaan. Te booba effectivement ni mu ko waxee noonu la, booba daanaka du ma bind, parce que boobu Yàlla dimbale woon na ma moom ci xel mu mën a mokkal. Waaye ma dégg loola xañ na yokk ci ak jéego tuuti. Yàlla boole ñu ñu jaxasoo ci lu bari sunu diggante, li ci ëpp umpul sëñ Cheikh Diop. Bu nu masee am ci àdduna lu mu metti metti ak lu mu neex neex neex, muy bànneex muy naqar, dañ koy bokk. Su nu amee jafe-jafe kër yi comme ñëpp, day dagg yitteem moo xam ak fu mu ko mën a fekk, loolu umpul sëñ Cheikh Diop. Yooyu yëpp nag ak jàpp gum ñu jàpp la Waaye du sunu jëmm. Sunu waajur fonkoon ko lool ngir miinoon xar kanamam ci sunu ëtt bi. Kon yàlla nañu Yàlla fayal. Sëñ Cheikh Diop, yow moom wax dëgg Yàlla suñu diggante ni may wax sëñ Mbàkke laay wax sa jëmm, yéen ñëpp rek laay wax. Sëñ Modou, suñu xol yi sedd na lool. Sëñ Cheikh Mbàkke dañuy munta tudd sëñ Baay Laay, mënuñoo tudd ñëpp. Cheikh Mouhamadou Bassir bu ma tuddee damay juum, waaye xam naa daal képp ku fi teew ak koo mën a doon, xol bu sedd moo tax mënuñoo lim ñëpp. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Omar. Ngan gi bu ngeen gisee ñu def ko nii, sëñ Mbàkke daa amoon yéene rek ñëw ñu yendoo doo waxtaan, bu ngoonee ñu yeewee ko ku ne dem. Waaye ci biir waxtaan ma ne ko su ma sañoon nag, ndax damay gis buñ gisee li ëpp ci ñun lañ gis ci mbindum sëñ Omar, moo xam lu mu bind wala lu mu bindal yu mel nii moo ko waral. Mbaar mi boo fa demee fekk nga fa ahatu wéy bayiti sëñ Mansoor Jaw yi, yooyu yëpp mag ñi bu njëkk buñ masaan a gane ba ngoon jot dañ koy yaxal. Moo tax ma comme mënuñoo bind ñu bëgg ko mandargaal ba moom fii ba kii it ko ne xam na ne yii ma mën naa denc ba waaw dem suñuy kii. Kon sëñ Ibrahima imam tombé naag ñaan gi, dañuy jox sëñ Cheikh Assane comme mooy sunu kilifa, mu jël kàddu gi ci turu sëñ Cheikh Abdou, ñaanal mbooloo mi, yeewi leen. Sëñ Xalifa xam naa ne tooyaay bi moo tax, waaye amoon na yéene lool teew fi. Ba tey sax wax na ko sëñ Mbàkke, ndax bi nu ñëwee siyaara jënan ko falan xewloo. Ñu ngi jégalu ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man mbokk yi nga xam ne sëñ Mbàkke moom la tàmbalee laa bëgg leeral. Mag ñi dañoo bëggante woon, waaye lépp sëñ Tuubaa la woon. Kenn ku ci ne ci mag ñi da daan wut sëñ Tuubaa ci moroomam. Kenn ku ci ne daa yaakaar ne boo sax xolub moroom seddee rek nga làq ngërëmal sëñ Tuubaa ngir ni leen sëñ Tuubaa doon boolee. Ba tax na sa maam sëñ Baara nekkoon kenn ci sëñ Omar, ñaan ko Baara Gay jëmmooy, nga xam ne maam la ci yow. Sëñ Omar tudde na ko doom, doom ji mu ko tuddee ak baay ak maami sëñ Naar, sëñ Abdoulahi mi jur sëñ Moodu mu jur sëñ Naar, ak sëñ Asan kin ma tudde muy taawu sëñ Asan, ak sëñ Naar Omar, ak soxna Bousso mi nga tuddoon mu dëkk Daaru Minam, ak ku ñu wax Aminta mu jur Ndey Mbàkke Samb, Alaaji Mbàkke Samb commerçant. Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay, sëñ Omar jur leen, ci la Baara mi mu tudde woon sa maam bokk. Muy wëllëre goo xam ne dafa tàmbale ci kër sëñ Touba. Sëñ Touba daan boole mag ñi di bëgg ñu bennoo, bëgg kenn ku ci ne na saaba ya defoon. Kenn ku ne dégg nga yéene sa moroom li nga yéene sa bopp, wala nga yéene ko loo xam ne sax yéene woo ko sa bopp. Loolu sëñ Touba jëmbatoon ci mag ñi ba tax kenn ku ci ne soo gisee sa moroom da ngaa bëgg am ngërëmal sëñ Touba ci sa moroom. Yaakaar na bu la gërëmee rek am nga ngërëmal sëriñ bi. Noonu lañ doon doxee ba tax sa maam di ko fekk sa sëñ Omar, sëñ Omar di fekk sa maam, ba tuddante yooyu am ca. Am ca ñoo xam ne bëggoon na noo jox soxna sëñ Omar ngir couleur googa, waaye ba yooyu yëpp na moom diggante ba ma nga fa. Ba tax sëñ Mbàkke Buso mi ñu waxoon ak sëñ mag Sàmba Kanni Buso ñoo way axat boobu, dañ ko yendu sil sëñ Omar ba ni ñibbi, kii way Jóob ji, kii way Omar ji, mooy juróom-benn way yooyu. Sëñ Maaye suñ Umi Jang ak ñeneen ñu bari kóllëre googu. Kon bu Yàlla dogalee ñu dem ba sët ya wala sëtaat ya gisee kóllërante ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji, jàppante waat ngir xam-xam na ko mag ña daan dundale ba lii am, sant nañ leen yéen ñaar ñëpp. Xam naa li Cheikh Abdou waxoon ne berngeel nanu dëgg la, waaye ñun tam bernde naa la suñuy xol ba tax ñu mën a taatan li nga no berndeele ak sa jëmm jëmbat ko ci suñuy xol, teg ko te nag fondation ba muy kóllëre ga mag ña amoon muy maam ñoom. Di ñaan ci barke mag ñi fan wu gudd wànd wér, Yàlla defal leen ko te defal na ko, te lépp loo ngeen sumb ci islaam ak yoon wi, yal na leen Yàlla kattanal te musal leen ci bépp ndog ba ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee. Di siyaare sang yi fi nekk yépp, sunu ñi nga xam ne suñuy rakk lañ ak ñi nga xam ne suñuy kilifa lañ. Sëñ Abdou moomu jëkk a ñëw, Sëriñ Basiiru moo sëñ Abdou ak sëñ Naara bokk sëñ Omar. Sëriñ Basiiru moo ko tudde sëñ Abdou, maami sëñ Baay Naar moomu. Baay Naar sama baay lañ ko tudde. Waaye ki taawu sa ki ma tudde man mii wax ak yow muy sëriñ Asan, nga xam ne mooy taawu sëñ Omar, ñu tëdd ko sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Ibrahima ngi nii bi ñu bëgg a ñaan la egsi nekkaat ilimaane jumaa ji. Kon nag dafa mel ne xëy na ay saal ak ay yeneen ñu ne, waaye xol yi lan la dalal. Yow sa jëmm rek, képp ku dëkk Njóobeen bu nekk ko sëñ Mbàkke Lo nangam rek neex na ko neexi doo xam ne egg na ci moom, egg foo xam ne du lu ni man di wax. Waaye ñu ñaan Yàlla ci barke pénc mi ak boroom ak ka digle woon ñu sañ ci pénc mi, seeni mbir yëkkati ko fii ñu nekk ak yow ma xëyam kanu jëm tam yeex. Wasalaamaaleykum taala baraka tubaarkaal.
Tàllal loxo yi rek jox sëñ Ibrahima. Bisimilah. Amin, ne leen amin. Amin. Amin.